Di borom Pastef, di jàmbaar, taxawaayam rafet na, ñëpp xàmme nañ ko kaar-kaar. Noonu rek la yëfi moom, amul ku fi gën a yàgg, amul ku fi gën a xejji, ku ci ëpp Pastef la rek. Su ko defee yaakaar naa yëf yi jege naa jeex. Adduna bii daa ubbiku te gindiku, réew yëpp maase, lépp ànd soppeeku. Ko am sa doom yóbbu ca daara yàqu ko mu jàng diine, lu ko may nga ñàkk ko. Kon nag téere baa ngi noonu: wa huwa alladi man sabata fiihi walam yaltafita za amalin yakun fata inda shakuril akrami. Wa huwa alladi man adbara anhu wa ma tadabbara fiihi asa rabbal wara wa xawkatan lil lawmi. Kon bis baa ngoog, Cheikh Fallou, ñëpp dégg nañu nu bañ a guddal ndax waxtu waa ngi dem te dana. Jërëjëf soxna Awa Gadiaga, kàddu yi rafet na, matale na, nii lañ ko bëggee, nu mu gën a gàttee gën a baax. Su ko defee Baye Abdoulaye Samb, sëñ Mbay Samb, nga jege si yëkkati ay kàddu ci turu daayiratu Ansaar Islam bi nekk fii ci koñ. Waxtaan wi tey mooy Cheikh Mouhamad al Fadal Gueye Thiès. Jaar na fii ci daara ji, bokk na ci ay jaar-jaaram nuy jàngee Alquran Jurbel, daaray Serigne Moustapha Gueye Mbodj. Foofu la tàmbalee jàngum xam-xam. Gannaaw ba mu tuxoo fa ñëw fii ci daaray cinq bâtiment ci Cheikh Mouhamad al Amin Cissé. Gannaaw ba dem na Mauritanie, bi mu fi jógee dem na alkulliya ad daawa al islamiya Pire ba am fa licence, continuer am njàngam ba Yàlla dogal na mu ngi toll ci masteram, ci la toll. Master bi nag mi ngi koy gëstu ci an-nahda alxadimiya. Kon loolu lenn la ci jaar-jaar yi Cheikh Mamadou Fadal nekk Thiès, yor fa daara ju mag, nga xam ne moom li ko taxoon a jóg mooy jàng di jàngale. Nu ngi ñaan Yàlla mu suqali barabam, may ko ci ndam képp ko fa jaar, Yàlla na bokk ci borom xam-xam yi dimbale diine ji. Kon comme waxtu wi daa dem lool, Cheikh Fallou, bismillah. Mbooloo mi yëpp dégg nañu ndax kàddu yi rafet na, jotale na, matale na, Yàlla na sunu borom fay la. Su ko defee mu wéyal kàddu gi, soxna Awa Jaañ mën naa waaj. Su ko defee ñu si topp topp ci di nuyu ñu teew ñëpp. Tabaarakallaahu, Cheikh Moustapha Bousso teew na ak Cheikh Abdou Mbacké ak mbooleem kilifa yi fi nekk. Kon bis baa ngoog, yàgg nañ koo amal, ñëpp xam nañ li ko tax a jóg, ndax Sëñ Tuubaa loolu la waxoon jëwrinam ja alayhi salaatu wasalaam, ne ko ak bëgg kese matul, soo bëggee effort moo koy gunge. Moo tax donga yi ne baatu bëgg nañ suñu sëriñ wala bëgg nañ daara ji doyut, dañuy taxawal bis boo xam ne saa su jotee buñ fi dajee woon dong doy na, waaye kàddu yi jógee fi dong waroon naa tax ñu taxawal bis bi. Zur man tuhibbu wa in shatat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru. Suñu amul woon war waaye sax yàgg gëm naa ne danañ dox ñëw ziyaara ci suñu sëriñ bi tedd ñi Cheikh Amadou Cissé. Waaye Sëñ Fall wax nga dëgg, téere ngi ni boo xam ne lu waaye soxla mi ngi ci biir. Fiihi naba'ukum wa naba'u man qablakum wa naba'u man ba'dakum. Ñàkk a dégg rek ak ñàkk a nafar moo fi am. Kon nag ku am sa doom yóbbul ca daara yarlu ko.